En tant que citoyen, en tant que ku dëkk Guédiawaye, en tant que koo xamante ni xam nga dafa nekk porteur de voix, ndax ñun ay sénégalais lañ te et puis si dëkk bi lañ dëkk. Comprendre mu nekk nag loo xam ne lu ñu metti la, ndax bu dul dara tamit am nañ ay rax, am ay mag, am ay grand frère, am ay bàjjan. Di wax ne affaire bi nag ñun ñëpp la metti, ku ci amul lu la metti tamit amoo lu la neex, ndax xam luy problème bi. Mooy exemple mooy Macky Sall.
Waaw.
Moom mi nga xamee tey exemple man jàpp naa ne tey su bëggoon affaire bi sedd suba day sedd. Yaa ngi dégg, tey mu ngi nii, tey ñu presque gars yu bëri dañoo dégg xeex day am, moo tax ñu bëri xëy ñu tëj seeni place ngir ragal. Tamit am na ñoo xam ne barke Alxuraan benn jour bu ñu xëyut rek saa yi seen àdduna dara, sa àdduna mën na ca jaar yàqu. Am ñoo xam dañuy xëy liggéey pour dundee, temps bi moo toll foofu, am ñoo xam dañuy xëy liggéey pour dundee, comprendre nga? Kon ma soñoon tamit ñu jàppale ñu, xam ne jeunesse ak sa askan bi sonn nañ. Askan bi tey da ngay gis benn kilifa boo xamante ni day yor ñaari jabar, luy appartement di ko fay, yaa ngi dégg, njàngum xale yi, te dundam demewul noonu, day taxale mu nekk koy ambulant wala mu nekk keneen ko xamante ni day nekk si benn bouchon. Da gis ñoo xamante ni barke Alxuraan da gis ay kilifa xam dañuy jeex ngeen di jeex yoo xam ne da nga naan ñii dañoo am jabet sax, fekk amuñ jabet, li par stress moo ne si ñoom.
Day stressé wu.
Barke Alxuraan.
Am na ci réew mi.
Am na fi amee da yenn saa yi nga dugg oto.
Waaw.
Nga dugg oto, oto bi di ñëw am tees am, nga dégg benn waaye naan waaye chauffeur waaye fi nga jaar baaxul, waaye moo nga yàkkamtee àgg këram. Mais am ñoo xam dañuy toog fi ñu toog ne yegg duñ ba yàkkamtee àgg seen kër.
Ndeysaan.
Nga xam ne lañ fay fekk ñoom ñoo ko xam.
Waaw.
Comprendre ma Ahmed, barke Serigne Saliou, man damay jóge sama gaale Géejawaay, may jox taseeg nit bi laa wala mu wax ma soxlaam, ma xam ne kii te dama koy xam, du nekk koy waayan quoi, da nga xam ne kii jamono moo ko jàpp moo tax mu lay wax soxlaam. Te dama koy xam normalement, dama koy xam naturellement, comprendre nga? Mais kon léegi nañu jàppale di nga xam ne dañoo sondee.
Yow de sonn nga.
Barke Serigne Saliou Mbacké.
Non, yow sonnoo yow.
Am na ñoo xam ne barke Alxuraan bu ñu añee duñu reer.
Yow moom sonnoo.
Am na ñoo xam ne barke Mouhamadou Rasulullah Ahmed, xam nga tëdd sa ngor, ñu bari moom la ñu dundee Géejawaay ci banlieue bi wala ci secteur donc. Ahmed, nit ñi dañoo sonn, yortuñ luñ lekk. Am na ñoo xam dañuy dëkk banlieue wala fenn du xëy paas bu ñu xëyee sax duñ ko am.
Bu fi jooy de.
Comprendre kon tamit Nan ñu jàppale, ñu xool tey ñi nga xam ñoo ñu jiite Askan boobu nu ñu jàppale ñu.
ñeme nga plateau boo toog jooy. Bu fi jooy.
Comprendre ma la waxee, xam ne Géejawaay wala àdduna wala Sénégal xam ne ñun sonn nañu, jeunesse bi sonn nañ, suñu yaay sonn nañ. Am 5 tonnes day yeewoo seen kër, yaayam am problème 5000 mënu koo faj.
Cey.
Comprendre? Léegi loolu noonu nag mooy tax yu bari ngay sacrifice sa life, dugg si la wurta dugg wala nga def la wurta def. Kon tey nañu xam ne instant ñoom bu ñu nekkee tout est bien, ñun moom y a pas de tout est bien.
Y a pas de.
Tout est bien. Ñun suñu lépp tranquille.
Tout est bien.
Am da ngay fay location.
Waaw.
Da ngay fay ndox, da ngay fay courant. Borom kër yi nag moom sax instant ñu yokk moom da ngay man jël sa morom bañ sa morom jël ko. Loolu mooy appétit du Sénégal. Ñu xam ne dañoo sonn quoi, ñu jërëm ñu xam ne askan bi sonn nañ, jeunes yi sonn nañ, sa yi maar. Am ñoo xam seen njàng sax dafa dañ koo dagg ngir moyen.
Bul jooy.
Ngir seen papa ak seen yaay amuñu moyen.
Bul jooy. Bul jooy, bul jooy.
Comme naa ma la waxee, kon tey askan bi dañoo ñoom dañoo xam tamit ñu ñoo leen fal suñu carte d'identité, dañuy bëgg dara ñu fekk am 5 tonnes, nga ne ko 5 tonnes jàppale ma pour ma nekk maire wala dara. Mais après boo ko nekkee da yow doo reconnaissant, yéen doo reconnaissant ñi nga xam ne ñoom nga dëggal, ñi nga xam ne yaa leen boot. Amet, dama ne doomu aadama, barke Seydina Mohamed, gis nga Yàlla suñu borom bu la sàkkee pour nga am dalaa jox, bu la joxee pan jox la pour nga sangoo ko, dalaa jox pour nga séddaloo. Xam nga kon nañu xam ne ñun sonn nañ quoi. Man nag man xam nga, mais waxi politicien surtout ay ku mel ni ay Boga Sali, man Boga Sali mos na ma woo këram.
Bougazelli lu mu la wax?
Woo ma këram ne ma non dama la jàpp def ak man vidéo ma dugal ko TikTok fët fët mu percé.
Waaw.
Mu ne ma ngoon incha allahu rabbi ma dugalal la xaalis.
Ah.
Ma koy woo nangu maa jël.
Bougazelli.
Barke Alxuraan Waa ma naan ma allo, waa am na 7 millions moo retire affaire ma supprimer vidéo ba.
Bougazelli menn.
Mais damay waxi politicien man moo tax man fi mu dama cee maar.
Bougazelli lam la wax diw, lam la wax
Ku si mel ni Géejawaay gi ñu dëkk amee ay dara ñun ba lan la ñu apporter?
Baal.
Exemple alors.
Ahmed Aïdara.
Mais dama lay wax lan la ñu apporter. Ñun waa Géejawaay dañoo waroon a mànkoo xëcc ko yóbbu ko ba géeju Mali bu tëmbal ko fa ne ko doxal fi xaar ñu.
Loolu nga naral Ahmed.
Mais oui, c'est normal ah.
Moonte def na dara Géejawaay.
Lu fa def?
Dara.
Racine Talla mu ngi nii, monsieur le maire bi mu fi diggee xaalis 4 heures du matin laa ko mu jël ma.
Racine Talla.
Barke Alxuraan mooy maire wàqi naan mim zat.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Mais pourquoi Malick Gakou warut a mën a jël maire Guédiawaye?
Da nga ko yéene.
Malick, barke Alxuraan musuma defal dërëm, musuñoo tegante bët. Barke Mouhamadou Rasulullah, Malick Gakou musuma koo gis. Ak ma suul sama ndey musuma koo gis, billaahi wallahi musuma koo teg bët, xaw ma ko. Mais damaa xam ne li mu defal Guédiawaye Ahmed Aïdara defal ko waa Guédiawaye. Lu mu bon mat Balla Gaye de bii bëri Malick Gakou jël na ko nu mu tudd?
Bolok.
Kii hélicoptère. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Malick Gakou def na ko biir.
Bougazelli ngi ne le.
Anamu?
Moo nekk noonu. Wala kooku.
Waay waxi gi bàyyi ma wax gi waay waay sa waay s'appelle kii xoolal barke alxuraanu karim xoolal ma koy maam alu waaw maa am benn réunion bu may dem léegi 5 tonnes maa ngi lay am lu ma lay kii barke Alxuraan ba léegi.
Bougazelli joxu la dara fi mu.
Barke Serigne Touba ba léegi.
Ah mais Bougazelli war nañoo wax ak moom.
La set la woon, la set ba tey la set lay mu ñëw ëpp na un mois sax, ëpp na.
Ko 2 mois et quelque.
Tey le 13, le 7 janvier.
Waaw, le 7 janvier.
Waaye mën na un mois et quelque.
Barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi, mu ngi nii. Kii tax na ma ragal waxi politicien. Kii du dara, sansel ma kii waay sa waay.
Ah, bu kaa set.
Kii barke alxuraanu karim, sa waay dindil ma kii.
Le zini ko balaa ñu lay rey foofu.
Waaye dindil ma kii waay sa waay. Ah, kii tax na barke alxuraan bëgguma politicien. Xoolal ma dem këram ak ni ma accueillir, joxuma ndox ma ma naan, defuma dara, ma toog tranquillement.
Waaw. Waaw.
Mu ne ma xoolal Issa Toll, bu ngoonee boo ñëwee ma jàppale la. Ngoon nga ma woo ko, jël na ma téléphone. Mu ne ma Issa Toll, dama am benn réunion bu ma nekk, mais maa ngi nii génn, dina am lu ma lay def. Ma xëy waat ko, mu ne ma yor naa seggu 7 millions, maa ngi koy kii léegi, damay dem retiré 7 millions, may la xaalis.
Waaw.
Ah, ma xëy waat ko, mu ne ma maa ngi jógee xaw ma fan fu ma wax, maa ngi jógee Linguère, war dem si affaire bi Macky Sall doon tijji, mooy affaire BRT bi.
Waaw.
Ma ne ko sawaay Issa yi wax dëgg yàlla damaa sonn, dama yàq.
Waaw.
Mu ne ma non, maa ngi koy dugal léegi, mais barke alxuraan kii nii billaahi ku ko jox géej mu yàqu ko.
Xanaa ay millions la la waroon jox.
Waaye kii du dara nga ma lan même bu ma diggee damaa doon jox bi dee cinq wala xam naa ni ma ko defee. Taxoon li ma gën a naqari, dem naa kër sëñ Massamba Ndour, même lendemain bi ma fekk fa benn mbër, ma koy wax ne ko xaar àll ma woo Bogasal ci sa numéro, fekk damaa dugal sunu ar moom.
Waaw.
Si ma woo mbër bi, mbër bi ma kat mu ne ma wax, mu ne ma kii dig na ma, mu ne ma dafa maa dig ba ma décoraté joxuma.
Ah.
Tax na kii yàq na dara politicien yi, barke alxuraanu karim. Man benn laa ma sa jëfante moom, mais dañ naa si moom.
Leuz, waaw. Da ngay wayaan rek.
Comprendre non wayaanu ma, mais dama lay expliquer, dafa am loo xam ne du ses noble. Malick Gakou war nañu ko mën a jox meeru Guédiawaye.
Ahmed. Kii nag moom kii.
Kan waay amee wala kii amee dara kii nga.
Waaw. Yow xam nga Ahmed Aïdara
Ah, kii boo ko xam ne yorul barke Serigne Touba Mbacke, yorul barke ba mu yore Guédiawaye, yàllaa ko ko nattoo rek.
yorul.
Billaahi yoru ko, deful dara Guédiawaye. Lamp yi mu taal nii Aliou Sall moo ko fa defoon, dégg naa mu ñëw mu tàkk. Amul kenn koo mas a taxaw muy Guédiawaye mu kenn mu ne amee ay dara defal na ma nangam. Te ba muy campagne dama ko daa gis sa guddi muy ñëw sama koñ, barke alxuraan, si benn meer bu ñuy wax Taajaara, wàcc ñëw fekk ñu kafe ga nuyu gaa yëpp.
Xanaa lu mooy maire bi jaay fonde foofu.
Yaa ngi dégg?
Wala bokkul ak maire bi lay jaay fonde.
Mais xam nga tey ñun dañoo sonn quoi. Ñii nii xam nga tey man Aliou Sall defalu ma dara.
Aliou Sall, waaw.
Waaw, mais Aliou Sall bi mu yoree Guédiawaye, barke alxuraanu karim, li mu def Guédiawaye bi ñu ko fa defoon, bu ñu ko fa bàyyi ba léegi, barke alxuraan Guédiawaye avancé na. Même bu fekkoon lu muy def ñun loolu ça ne intéresse pas.
Waaw.
Lu ñu ko mën a gis ci àdduna ça ne intéresse pas. Mais li mu def Guédiawaye, barke alxuraan, gisagoo ko ko fa def. Tabax na fa juma ju rafet ji nekk fi, mooy booy tourné police bi.
Waaw.
Dafa barke alxuraan musuma lekk dërëm Aliou Sall. Benn yoon laa ko mas gis, mooy combat ki ma xulool ak Boy Niang ba mu ñëwee stade, benn yoon balaa ko mas teg bët.
Combat kan?
Beneen bi ki ma xulool di Guédiawaye.
Koo xulool?
Yaa ngi dégg?
Koo waaye dégg taxawal, koo xulool ko?
Dama ne amee ay dara mii laa ñun waa Guédiawaye ñun ñoo war a mànkoo.
Géejawaay, guy gi waayam la, guy gi du xuloog moom.
Non, guy gi sama xarit la, guy gi sama doomu ndey la, sama intime la. Mais dama ne la Ahmed Aïdara mii nii, waa xaaral ma dox ci Ahmed Aïdara war ne Ahmed Aïdara, ñun waa Guédiawaye ñoo war a mànkoo dem ba si ba mairie ba taxaw ne ko sëñ bi ba mu génn, ñu ne ko ah vraiment wax ngaa wax a wax ba jël mairie bi dugg nga ci média beeg fu ne convaincre ñu loo xam ne nekkul ci yow.
Waaw, koo xulool laa. Déedéet, balaa nan taxawal foofu.
Dañoo bëggoon nga génn wala ñu yóbbu la ba Mali bu ñu tëmbale si géej gi bàyyi la foofu noonu.
Te géeju Malick nga ko yéene.
Ah way, moo fa gën a jege, defu fa dara.
Cinq yow ku sadik nga yow.
Lu mais lu fa def wala ñu wut ay yeru garga mboose bàyyi dóor ko bay bëgg de.
Aliou Sall nga nii, ki mooy troisième bi.
Waaw, kii tane na, kii tane na, deful ma dara mais tane na.
Ah, dalaa leb, xanaa dalaa jox.
Barke Serigne Saliou musuma benn yoon la dama ne Issa laa ko gis, dama kaa seet deful ma dara, mais lu mu bon ma defar na Guédiawaye dara.
Ok.
Way, Malick Gakou sax defar na Guédiawaye dara, léegi musuma nekk dara, mais Gakou sax defar na Guédiawaye dara, ndax wutal na Balla Gaye hélicoptère, jàppale na ay jeunes, gis naa ñoo xam ne taxawu na leen, man maa teg sama bët, waaye musuma defal dërëm.
Waaw. Waaw. Hélicoptère la jëndal Balla Gaye, loolu de mosuñu koo gis.
Waaw, mooy jour combat Balla Gaye ak Modou Lo, barke alxuraan.
Hélicoptère la ko wàcceel.
Waaw, da ko koo jëndal, mooy indil ko ko si stade bi, indi ay événement yu bari.
Ma jëndalu ko ko. Ah, mais non, jëndu ko de.
Yaa ngi dégg?
Da ko kii yàlla indil ko.
Te jàppale na ñeneen ak ñeneen. Barke alxuraan kar war naa mën nekk président de la République Sénégal. Mais ay xam ne problème ñun banlieusards ñun dañoo bëgg di topp ay zofaas ñoo xam ne apporté lu ñu tos, ñoo xam ne apporté lu ñu dara.
Ay lan? Noo ko tuddee?
Mooy li ma la wax sànq, mooy zofaas.
Zovas. Zovas mooy lan moom?
Waaw, yaa ngi dégg? Mooy li ma la wax rek. Mais dama ne la barke alxuraanu karim ay Malick Gakou mi sax tan amee ay dara, Aliou Sall mi tan amee ay dara, amee ay dara ku ne ko tane, man mi sax barke alxuraan maa ko tane Guédiawaye, barke Serigne Touba maa ko fa tane.
Waaw. Tane woo kenn.
Amet Zizi Mar dañoo sonn. Booy gars yi ñu ngi dund lu métti de, barke alxuraan am ñoo xam bu ñu añee du ñu reer, barke Muhammadu Rasulullah. Man am sama booy yoo xam ne may taxaw ñoom, barke alxuraan koo ci laaj 200 mu gën laa dëgërle. Man Issa damay toog dëgërle dëgër ba jàpp ne dañ maa liggéey. Laay sëñ Massamba Ndour, barke alxuraan ma koy woon ko sëñ bi tey dañ maa liggéey de, fekk liggéey ma fekk jamono jee metti.
Ah. Waaw.
Da ngay yaakaar da ngaa jóg liggéey jàmbur, fekk yow jógewul liggéey jàmbur, da ngaa dëgër la rek.
Ok.
Waaw,
Ok, léegi dalal nag, dalal. Ñu waxtaan ci mbir mi. Lan ngay dénk ndaw yi ci yu mel nii bu ci amee, nan lañu war a taxawee?
li may dénk ndaw ñi daal, waaw, xam nga Amet,
Waaw, ak njiitu réew mi itam.
waaw mooy li ma la xam nga Amet, gis nga képp koo xamante ni soo xëyee am nga foo jëm, tal nga leen lu dul xeexee. Koomul fu mu jëm rek kay xeex, te xeex moom daa fajul dara.
Waaw.
Man boog man damaa par personnel Bo loo ma mën a may, xeexuma, xeexuluma kenn, xeexloo ma kenn, anduma koy xeex, xeexloo ma. Mais dama ne la ma am sama carte d'identité, élection mairie wala dara, may xaar ba ñu ma dugg si bureau bu ma neex, woote ki ma neex, mu jeex. C'est comme ça. Ah, mais après xeex dafa apporter dara tax ñi yàq seen di bagage yëpp. Barke Alxuraan, kenn état mayu la si dara. Station yi ngay dégg ñu naan ñu koy toj, amul station ba ci état moom. Man xam naa koo xamante ni barke alxuraanu xarim kilif la te daa yor ay station, ñu toj station te xam naa état may ko ko. Ah, ay sëf ko yi nga gis ñu toj, sëf ko bi nekk géej ak ay golf, état moom ko.
Ok.
Kon dañoo war a xam ne ñun je suis sénégalais. Man su ma amoon xaalis tey, mooy li ñuy jëndee ay lekk ak yooyu, mooy comme biñ tabax ma biñ taxoon golf bi ñu toj.
Sauf ko man damaa xamul luy sauf ko man. Loolu sauf ko la.
Waaw, moom la mooy.
Sauf ko.
Waaw, mooy bi nekk station, moo nekk amoo kaar, am na bu am nekk amoo kaar.
Ja ku jàng nga nag.
Nu mu tudd?
Dangaa jàng rek.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw, nañ xam ne daal ñun Sénégal ñoo ko bokk de jeunes yi ñu dawal compréhension te xam ne am na loo xam ne amul njëriñ. Man tey soo xeex tase ak 5 tonnes gaañ ko, 5 tonnes nga gaañ, surtout am de tenue yi nag.
Am la.
Am de tenue yi.
Am da tëni.
Waaw, surtout am de tenue yi.
Ok. Yow noonu nga ko mën a waxee quoi.
Mais man li ma la wax France normal bu ma ko dagg quoi.
Yow nee nga fi da ngaa jàng.
Yaa ngi dégg?
Yow yow déglu ma, CM3 nga wax da ngaa bàyyee classe CM3.
Surtout am de saa message bu am solo laay.
Sa CM3 gëstu naa ba xam ni CM3 amul ci école.
Waaw, da ngaa jàngul moo tax. Xam nit bu jàngul moom sa waaye du neex a waxtaanal. Mais man fi ma jànge rénovation mu ñoom xam nañ ko ñoom mu seen ndaw CM3 laa bàyyee, mais xam nga dama ne rénovation.
Fan? Foo jàngee redo? Ba naa ne nga fa bàyyee.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waa jaa ngi Macky Sall moom it na xam ne moo war mën a yërëm gaa yi.
Loo koy dénk, looy dénk Macky?
Li ma koy dénk mooy mu xam ne affaire yëpp si loxoom la nekk.
Waaw.
Ñi dee ñëpp si loxoom lañ nekk.
Ah, ñi dee ñëpp.
Te yow mal xëyam kenn ku ne lu ñu la dénk woon di nga taxaw suñu borom rappel ne la loo yore woon 5 tonnes.
Waaw. Moom yore na la dara fi mu ne.
Non way, ndax lu mu bon moo yor sama responsable. Sama bakkan bii ci moom la ne.
Ah, Macky Sall lu mu nekkee sa bakkan lu mu nekkee ci moom.
Ci sama du non dama non dañuy waxtaan en tant que jullit, en tant que dama lay wax li Yàlla suñu borom wax.
Waaw.
Xam ne jàngoo, boo jàngul man ci Alxuraan laay wax ak yow, boo jàngul nag yaa xam.
Yàlla lu mu wax ci njiitum réew mi.
Mbaa xam nga ne nguur yëpp nguur Suleymaan a jëppoon doole.
Yàlla lu mu wax ci njiitum
Nguur yëpp nguur Suleymaan a jëppoon doole te Yàlla da ko faxas.
nguru.
Nguurug Suleymaan.
Waaw.
Ki nga xam ne li daa naaw si jaww ji sax dañuy ñëw di ko informé. Day am soxla nekk Ndakaaru, woo benn picc mu yóbbu ko ba Màkka, dem waxal ko sa information mu ñëwaat indil ko ko.
Loolu ko daan def.
Suleymaan, yonente Yàlla Suleymaan, nguurug Suleymaan moo ëppoon doole nguur yëpp.
Loolu.
Firawna ngi nii bu daa dem duus dañuy war ay tama di ko tëgg pour mu dem duus.
Waaw.
Nga xam ne kon ponkal mu yom Yàlla waaw.
Firawna.
Firawna bu daa dem duus laa dañuy woo tëggkat yi, géwél yëpp ñor ay sabar di tëgg pour mu dem duus.
Ah.
Nga xam ne Yàlla mën naa may. Dama lay expliquer, man li ma lay Alxuraan laa lay wax, waxuma la ay waxu sama bakkan.
Loolu waa aaye yi ñëwul ñu ci.
Yaa ngi dégg?
Ñëwul ñu ci aaye yi.
Waaye yow jaru ko.
Doo dee doo fi wax say firi olof ba pare te doo ñëw ci aaye bi.
Ibrahima wa Moussa wa Isa ibn Maryam axasna minhum Ibrahima wa Moussa wa Isa ibn Maryam axasna minhum misaqan ghaliza ala sadiqina an sidqihim wa lil kafirin.
Mu ni dee taxawlee.
Mais dama ne la xam nga yow yooyu jërul, amul importance.
Waa déglu ma, yow yooyu yëpp nga jàng nii, mais saa su ne ngay tuumaal nit ñi yu mel noonu.
Man nag ma sa gis ma tuumaal nit, mais damay conseil en tant que Macky Sall, moom suñu papa la, moom président de la République la, dañ koy jox wàccaayam ndax lim moom tey li mu am ñun ñëpp dañu bëgg rayante ba am loolu, te nekk na référence ci ñi nga xam ne dañoo nekk comme ni ñu ko waxee ne ku ñàkkoon la affaire yooyu noonu.
Waaw.
Kon tey waaw, lu ñu wax non dama lay expliquer comme ni ñu wax quoi, xam nga la.
Ku ñàkkoon la.
Kon tey
Moytul Macky fi mu ne loo fi wax mën nañ la fay jël si fi. Direct la, direct la.
waaw non de li ma wax garaawul.
Déet, garaaw na kay.
Non waaw, yaa ngi dégg?
Daa ñàkkoon.
Non mais loolu la ñu wax, dafa nekk référence ci képp koo xam ne da ngay jàng nekk étudiant, moom mi dafa nekk exemple pour yow.
Waaw. Ok.
Comprendre ma waxee war ne àdduna loo gis ci àdduna gëm sa bopp ak gëm ci li nga nekk moo ko may.
Waaw.
Ndax dégg naa fépp fu mu nekkoon ba fa ndara boo tax dafay jógee dem wuti leneen, wuti fépp fu mu nekkoon su fa am su fa gisee ko ndax dafay démissionné dem fi nga xam ne moom la bëgg, moom la gëm, am ambition boobu noonu.
Fépp fu mu. Ok.
Kon tey instant yi dañoo war a jàppale moom, xam ne tey instant yi toll nii kaaraange réew mi si loxoom la nekk. Soo ko neexoon suba suba lépp ne cocc. Yaa ngi dégg? Dañ koy ñaanal nag jàmm te mu xam ne moom mu xam ne daal instant yi toll nii moo yor suñu kaaraange.
Ah, da nga koo ñeme ñaanal leneen lu dul jàmm.
Yaa ngi dégg? Moo yor suñu kaaraange, moo yor suñu bakkan.
Leneen lu dul jàmm laa ñeme nga koo ñaanal.
Tey it mu wax si Ahmed Aïdara mi nga xam ne moo nekk géej mu jëlee ko fa tamit, ñu ngi ko fekkee mun na si dara mu def ko.
Yab nga mbëri de, waaye président bii de yeboo ko moom.
Waaw, non dama koy ñaanal jàmm rek. Waaw, mu xam ne mu xam ne jaami réew mi, mu xam ne jaami réew mi si loxoom la nekk.
Ah, jàmm rek, jàmm rek nga ko mën a ñaanal de.
Moom Macky Sall, jaami réew mi daal si loxoom la nekk, ñu ngi ko koy ñaanal bu baax.
Da nga xaw a nduróog moom ah.
Non man moom waaw, non mosuñ ma ko wax de.
Loolu mosuñu la ko wax, xaw a nduróog Macky. Yow koo xaw a nduróog ci réew mi.
Waaw, maa ngi sant daal, xam nga di ko ñaanal jàmm bu baax a baax rek.
Ok, loolu am na solo, mun cee ñàkk. Ba dalees léegi rek dañuy dugg ci làmb ji, ndax am na ñu war a waxtaane lu bare bare bari ci biir làmb.